Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum mbokki murid yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, jiital si nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, ñaanal ko saa borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba mbooleem naal yi nga xamante ni naal na ko yéene ko liggéeyal maam ju tedd ja Sëñ Bamba, saa borom doole ko kattan ak man-man, dooleel ko, defal ko tawféex ba nu mu ko bëggee mu defe ko nii. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Fall moom Sëñ Modou Fall Mbenda, saa borom gën ko fee yàggal te wéral ko ba mbooleem ndigal yi jóge ko Sëñ Bamba yëpp mën koo jëfee nu mu ko bëggee, di ñu ko digal ñu koy defee nu mu ko bëggee. Di ko ñaanal mbooleem murid yi ak mbooleem jullit yi ak ku leen yéene jàmm. Mbokk yi, bu ngeen xoolee décor bii, xam fii ñu taxaw, xam ne ñi ngi Paaleen. Buñ ko waxee xel nag dana dem ci Serigne Cheikh Fall borom ndigal. Serigne Cheikh Fall borom ndigal moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor moom Mamour Moussa Fall moom Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk yi, si moom la ñu ñëw ngir lan la nga xamante ne waxante woon nañ ko génn ne fépp foo xamante ne njabootu Cheikh Fall gaa nga fa di fa togg ndogu, ñu dem jëlal leen la nga xamante ne moo fa xew. Moom la ñu fas yéene wan tey, moom lañ leen fas yéene dégtal tey, daal di tàbbi ci biir wan leen wàccaay yi li nga xamante ni moom la mbokki taalibe yi, moom la njaboot gi di waajee ndog yi nga xamante ni borom ndigal mi ngi koy togg saa su nekk di ko yóbbul ki nga xamante ni nii mooy Serigne Moustapha Ndiagne moom Serigne Mbacke Soxna Lo moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma moom Serigne Modou Moustapha Mbacke moom Serigne Touba. Kon mbokki, nañ àndandoo daal tàbbi si biir, ñu daal leen jëlal ndog yi fii nga xamante ni mooy Paaleen. Kon bismillah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ok mbokk yi, comme niñ leen ko waxee woon rek, ba tey ñi ngi fii si biir kër borom ndigal, ñi ngi taxaw ki nga xamante ni mooy Serigne Mbaye Guèye, bëgg a séq ak moom waxtaan. Dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo ba noppi. Ñu ngi lay siyaar bu baax.
Ku baax, ñu ngi siyaar bu baax. Ñu ngi ñaan sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér. Ñaanal sëñ Amdi Modou Mbène mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal suñu bunt ci yoon yi di Serigne Cheikh Ndigal Fall mu yàgg fi loolu Fall te wér. Di nuyu mbokki taalibe yi nga xam ni li leen yëkkati tey mooy ndogu yi nga xam ni dañ koy togg jëme ko sëñ Touba. Léegi fànn boobu yow moo la yëkkati ni ñuy toggee ndogu yi moom nga bëgg a xam. Léegi ndogu yi bu ma xëyee fajar kebe ma béggee seen laay sar sa nag yi 6 heures le matin bétuwaar la may fekk. Ndax sëñ bi kat dana ma ni mbay lu jógee kër Cheikh Fall di jëm ko sëñ Touba dafa war a sell lool. Moo tax nag yi bétuwaar laay di defaree, vétérinaire bi day seet nag yi ba mu normal ma doog ko defar. Bu ma ko defaree fajar ma ñëw, bu ma ñëwee suba teel 6 heures laay départ terrasse. Bu ma ñëwee jigéen ñi bala ma ak sax naa fekk ñu xolli soble ak pomme de terre ba di ma xaar pour ñu raxas ndawal gi ñu jublu ci waañ bi. Waaw, loolu mooy tàmbali bi.
Léegi jëwriñ yi nga xamante ni ñoo composé waañ bi, ndax ay soxna nga ko seqal, ñooñu naka lañ leen tànnee?
Waaw, ku mel ni soxna Ndeye Mbaye ak soxna Maam Say Picc ñoom laa seqal waañ bi. Moom bu ma ñëwee ñoom ñoo yore wàllu jigéen ñi, ñoom ñëpp nag maa seen jël, waaye ñoom ñoo yore wàllu jigéen ñi. Bu ma ñëwee dinaa fekk ñu xolli soble si ak pomme de terre si ba mu yegg. Bu ma ñëwee ñu raxas ndawal gi. Bu ma demee ba midi et demi lay génn sama diwlin commencé taal mbana yi. Mbana yi nag dafa am nu mu bindoo, ndax mbana yi ci ni Serigne Cheikh Fall Baye Góor da ko séddaloon ci ak nekkam fi, ndax dafa joxoon mbana Serigne Ngunda Fall jamono Serigne Cheikh Fall dafa joxoon mbana Serigne Ngunda. Mbana googu léegi Serigne Mbacke Ngunda moo ko yor, moo koy togg. Mbana gi ci des nga xam ne Serigne Cheikh Fall da ko fee bàyyoon joxoon ko Serigne Abdourahmane Fall waajuru Serigne Amdi Cikki Fall, moom it mbana googu ba léegi ni mooy dox. Mbana googu Serigne bi ci ngeen koy doxal ni mu waree. Desaat geneen mbana goo xam ni Serigne Cheikh Fall Baye Góor dafay bàyyoon muy mbana Serigne Cheikh Ndigal borom kër gi, jàmbaar xel koom. Mbana googu sëñ bi da koy jébbal soxnaam yi, ñoom ñooy saytu mbana googu, ñoom ñooy togg mbana googu. Mu desaat geneen mbana di mbana goo xam ni Serigne Moustapha Ndiol mooy rakki Serigne Cheikh Ndigal Fall yi, ñoom it dañ fa am seen mbana bopp goo xam ni ñoo koy togg. Mbana gi ci toppaat mooy mbanak taalibe yu mag yi nga xam ñoo muritu woon Serigne Moustapha Fall Baye Mahmoud Thiam jiite woon mbana gi, léegi ñu teg ko ci loxol soxna Ndey Fall Ngunda maam Saliou Fall Moom lañ teg mbana googu ci loxoom. Mbana gi ci toppaat mooy daara ju ndaw ji nga xam ni yaa bintu jenn mu Baay Jibi Juuf moo ko jiite woon. Muy ñun taalibe yi ñun ñii, mbana googu moom mooy sunu mbana. Maanaam bu kumte jotee mbana yooyu ngay gis ma tudd ko yëpp, yokk yi mbana yooyu ñooy def yokk yi. Waaw, noonu la waañu demee. Waaw.
Waaw, gis nañ tamit soxna yi jàmbaar gi nga xamante ni ñu ngi koy wane ak Pastef gi nga xamante ni ñu ngi koy wane ci liggéey bi, waaye mbégte mi itam.
Ah, soxna yi mun ñoo ñàkk ba ne Pastef, ndax ku mel ni man mi xam damaa ñàkk sama kër. Man ba ñu séntu yore laa ñàkk sama kër ba ngeen ma fa delloo dañoo wari. Maag soxna yeeyam dama laa njëkk a wax ne la lu jëm lu jógee kër Cheikh Ibra Fall jëm kër Sëñ Touba dañ cee farlu fii li ci lu ci nit mag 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 doon mag mag ma lool. Fii ne samay kàddu rek ngay déglu. Fii ne seen toogaay ba ngi suñu toog, bu yekk jotee maa di yekkaloo, bu taal jotee maa di tàlloo. Loolu ndigal rek leen ñor, dara ñor leen lu ndigal. Waaw, ak liggéeyal sëriñ bi rek moo leen ñor. Tey nag sëñ moom mënu ma cee ñàkk lan naa ci dafa neex a liggéeyal. Ndax Fall day jàmbaar. Waaw, te di ñuy waaye sama sëriñ nag mënu ma ko ñàkk a nuyu, sëriñ Fallou Fallou sëñ Modou Amint ak sëñ Sambara sama sàq mi. Fu ma bu ngeen fi ñëwee fu ma jaar nuyu leen, xamee leen fii seen kër, kër gi ngeen ñëw seen kër la. Waaw, njàmbaar googu ñu nekk ñoom it, njàmbaar googu ba léegi moo nekk fii. Ndax kër gi seen kër baaya. Ndax sëriñ Cheikh Fall Baye góor ak sëñ Modou Aminta ñoo bokk sëñ Modou Moussa Fall. Te sëriñ Modou Aminta Fall déggaloon sëriñ Cheikh Fall Baye góor lool. Am na lu ma sama baay ñamal loo xam ni lu sëñ Modou Aminta doon dund ak sëñ Cheikh Fall la. Loolu boo ngeen ñëwee fii tey loolu mënu ma ko ñàkk a wax. Des na mburu mi de. Mburu mi oto mburu gare.
Ñëwal ci lépp lépp loo xamante ne kii seetaan war na koo mën a xam ci ndog yi.
Ci loolu laa ne ma ne oto mburu laay gare bu fees del, dañuy sarse ba dool rek. Comme li ma la wax ci nag yi léegi moo ne ci mburu mi. Ñoom seen waajur ay jàmbaar, ku sa waajur jàmbaar jàmbaar rek ngay doon. Loolu noonu la mbir mi doxee. Bu 5 heures jotee ma yekk ndog yi mu dem. Yóbbu ko kër sëñ Mbàkke Soxna Lo, jox ko sëñ Moussa Ndiagne, ndax mooy suñ bunt ci kër sëñ Touba. Waaw.
Waaw, sëñ Mbaye tamit ñi nga xamante ni seetaan nañ la dégg kàddu yi, mën nañoo wax ni kañ la tàmbali, mën nañoo wax moom kañ la tàmbali saytu liggéey bi nii.
Ah, liggéey bi ndono la. Maam li dal sëñ bi moom a ci dal. Ndax liggéey bi sama maam moo ko doon ànd ak Cheikh Ibrahima Fall. Sama waajur bu baax wa di ko ànd ak sëriñ Cheikh Fall Baye góor. Sama maam Ablaye Diop fa Thiam Lamben daan ko ànd ak sëñ Modou Moussa Fall. Kon nag sëñ Cheikh Ndigal daa gore rek. Mu ñëw bi sama waajur ñamee ci moom tuuti làqu. Mu ne ku ko mujj mu reer yaay sàcc bi fa waajur yi taxawoon taxaw fi. Loolu moo waral may taxaw waañ, waaye maguma fi mënuma fi. Daanaka maa fi gën a ñàkk solo sax. Waaye loolu moo waral loolu. Waaw.
Yan kàddu ngay tëjee?
Xanaa sant murid yi rek. Xam ne ab taalibe nii rek la nag. Ab taalibe moom dëggal te sellal rek la. Sëriñ bi moom loolu la ñu sant. Li may tëjee tamit, ñun de dañoo ne ci yoon wi. Bu ñu yenoo yóbbu ndogu yi, li may tëjee mooy nañuy moytu ñi nga xam ne moom la ñuy dajeel. Ndax ku wutu lu baax foo jaarama pakk, waaye nañuy moytu pakk yi. Loolu rek lay digal Baay Faal yëpp, nañuy moytu pakk yi tey daw. Ndax ku wuti lu baax moom foo jaar dajeek dara, waaye dawal rek. Waaw, loolu daal lay dénk mu ni nañ góorgóorlu. Ñoo ngi sant sëriñ bi yàgg fi lool te wér. Jërë ngeen jëf yéen it, santaan baax kontaan.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ba léegi ñi ngi fii biir kër Serigne Cheikh Fall borom ndigal. Ñi ngi toog ak Serigne Mbacke Ngunda moom sëñ Ngunda Fall moom sëñ Mbacke Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu fas yéene seq ak moom li nga xamante ni moo di waxtaan. Serigne bi, gannaaw boo nuyoo ba noppi, ñi ngi sàkku jéem a xam jàmbaar ji nga xamante ni moom lañ fekk si fii nii muy Serigne Cheikh Ndigal.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Maa ngi siyaare ñëpp di nuyoo ci kàddu sëñ Cheikh Ndigal Fall. Di leen nuyu yéen itam waa Darou Bayla Fall. Di sunu kàddu ko ak sunu nuyoo ñu koy jottali sëñ Amdi Fall, sunu jëwri, sunu baay boobee di sunu royteef.
Di ko baax mu sëñ Amdi Fall moo borom Daaru Bayre Fall, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Kër Sëñ Assane Fall ñëpp, di leen siyaare ñoom ñëpp, di kontaan ci seen télé bi ñëw fii. Waaw, ci kooku nga ma laaj nag muy sëñ Cheikh Ndigal Fall nag, ah li ma xam ci moom mooy mu jaar ci yoonu maamam ba rek, nekk ci jàmbaar ju nekk ci jàmbaar, nekk ci royteef, nekk ci koo xam ne daal lépp lu yoon woote rek jaral na bëgg, jaral na ko moom ak njàmbaaram ak ko fitam ak ko bëggam maamam. Moom lépp lu yoon wi woote daal, lépp lu mu ca man maa ngi ko cee def, di ko ñaanal mu yàgg fi ci wér. Waaw, yokk na kër gi lool. Waaw, lépp lu fi bàyyam bàyyi woon yeesal na ko, bees na ko ba dolli ci loo xam ne nekku fi woon ci kër gi. Ku fi ñëw ci kër gi xam ne yokk na ko lool bu baax a baax. Jàmbaar daal la. Waaw, len lu des ginnaaw daal gisuma ko ci kër gi, lépp yokk na ko. Ñu ngi ko ñaanal mu yàgg fii ci wér. Sunu sag la, ku am fit la. Waaw, ku tabe la, ku bëgg xam-xam la ci am ko. Te loolu rek nag moom moo yoon wi. Kon nag ñu ngi leen di xamal ne kii ngeen ñuy laaj daal, lim fi fekkoon lépp daal yokk na ko, yokkee bu kawe kawe kawe. Ak tabeem nag mësu ko wax, ak tabeem moom kenn mënu koo xam moom. Ak njàmbaaram bi bëgg yoonu maam bi moom ah xam naa ne day ci ñi ko def la bokk de, ci ñi ko def la bokk de, ñi am possible daal ci la bokk. Waaw, loolu daal xam nañ ko waaw.
Kon ndog yi it yokk na ko bu baax.
Ndox yi yokk na ko bu baax a baax a baax, macha allah. Ndox yi moom yokk na ko bu baax a baax. Léegi si ay nag lay laaj nit ñi, ay nag lay laaj nit ñi. Nit ñaa ngi andi ak xar lu baax daal, ay xar la doon def mu ñu defal, waaye léegi ay nag lay laaj nit ñi. Léegi nag nit ñaa ngi góorgóorlu bu baax a baax a baax. Wax dëgg yàlla taalibe yët jàmbaar la, ndax lépp lu sëñ bi woote taalibe yi moom lépp lu ñu ci mën ñu ko ci def. Wax dëgg yàlla dañuy dem a dem ba kawe seen jot sax, dañuy dem a dem a dem a dem ba dee kawe seen jot, lépp lu ci lu sëñ bi soxla te dinañ dem a dem a dem ba mu kawe seen jot ca na ko nit ñi joxe. Pastef bi daal moom kawe na ci taalibe bi. Sant ñëpp di gërëm ñëpp rek, soññ suñu bopp di soññ ñëpp rek. Baye Fall moom Baye Fall moom jëf rek mooy wàllam, jëf. Waaw, Pastef rek bés rek ni ko sëñ Mountakha waxee rek, mu bañ a laal suuf rek. Waaw, sëñ Amdi Assane moom seen jër yi ma sama dénk xelam ma di ko may waxtaan ak moom ci loxo yooyu, moom may wax sayu maam Cheikh Fall woowee la ma wax, sayu maam Cheikh Fall woowee nga xam ne ko mu yanu ko attanu ko mu dolli ko yanu ko, nga xam ne ko sëñ bi foo ñoddi sëñ bi fekk la fi, foo ñoddi rek sëñ bi fekk la fa. Sëñ Cheikh Ndigal it foofu la teg tànkam rek, ak mboolem kër Baye Fall yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen sant, xam ne foo dem rek yaakaar na Cheikh Fall foofu la nekk ci kër Baye Fall yi ak tali bi ak mboolem tali bi mu seexal sax ak mboolem ko ci maam Cheikh Fall, foo demee foo moom rek yaakaar ne fa la Cheikh Fall nekk. Waaw, jërëjëf, ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Waaw.
La la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha.
Jëf murid yi, ñoo ngi fii nii kër Serigne Moustapha Ndiagne. Ni ñu ko waxe woon nag, defe nañ ko noonu, mooy tàbbi nañ biir kër Serigne Cheikh Ndigal, jëlal leen la nga xamante ni mooy ndog yi, jëlal leen la nga xamante ni mooy waañ bi ak wàccaay yëpp, waaye waxtaan ak ki nga xamante ni mooy jëwriñ ji muy Serigne Mbaye Guèye, waxtaan ak moom ci ni ñuy waajee ndog yi, niñ koy defaree ba keroog ni ñu koy jébal ki nga xamante ni mooy sëriñ bi. Wan nañ leen tamit ki nga xamante ni mooy borom kër gi di borom ndigal, waaye jël nañ tamit sëñ Mbacke Ngunda moom mi nga xamante ni léppi borom ndigal la, ñu waxtaan ak moom ci waajooju nga xamante ni nii jàmbaar la yoonu maam ji. Dégg ngeen li sëñ Mbacke Ngunda wax, yokk na ko lool tey fonk na ko lool. Loolu lañ leen indil ba ànd ak yéen fii nga xamante ni nii topp convoi ba si fii nga xamante ni mooy Darou Khoudoss, fii kër sëñ Moustapha Ndiagne, fii nga xamante ni fii la ñuy jébbal ndog yi. Kon lii lañ leen indiloon tey fii nga xamante ni nii mooy ci ndog yi di 13 fan ci weeru koor. Nii lañ ko fas yéene ànd ak yéen ba koor gi yëpp jeex. Lépp bis boo xamante ni fépp foo xamante ni njabootu Cheikh Rafal gaa ngi fa di togg ndogu, ñu dem jëlal leen la nga xamante ni moo fa xew. Jaa ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.